Asalaamaaleykum wa rahmatullahi, mbokki julli di mbokki taalibe yi. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant Serigne Touba Xaadimu Mustafaa, di sant Cheikh Ibrahima Fall. Bu ngeen gisee jëmm ji ñu taxawal nag, kenn kenn du ko présenté, muy Serigne Cheikh Mbengue Baye Fall Mayomba. Moom lañ jàkkaarloo nii, ñu yendu fii ci kër Serigne Touba gi, yendoo màggal màggalu Soxna Jaara gi. Moom nag mu bokk ci jëwriñ, bokk ci kilifa yi. Ñu bëgg koo introsé tuuti rek, mu waxal ñu ci Soxna Jaara, waxal ñu ci yilay màggal gi, waxal ñu ci bis bi, waxal ñu ci Gabon. Serigne Cheikh Mbengue, yaa ngi en direct 18 Safar TV, fii kaddu gi bàyyi ko fii ci Touba Gabon. Serigne Cheikh, bismillah.
Baadu auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi azim. Fusti bi sarfil asanaat sayyidatan li muqinaat Mariama fusti muqinaat inda lazi lam yujraki. Mu mel ni soxna Mariama Bousso muy soxna Jaara, maanaam moom tey jii mooy bisam. Ñu koy dajee nag ci barab boo xam ni muy Gabon. Mel na ni ku gis fii jàngkati xasida yi daaneele rek, jàng mooy bu jàng tawbat na su mel na ni liñ fi dajale woon lépp te ñu yendoo woon di fi jàng Alxuraan, jàng ab limu kaamil, def ay bernde. Kon mel na ni defe nañ ko, dañ koy defee ca Poroxaan. Yàlla na yool bi fulu rek te yokk ci ruu soxna Jaara, soxna Jaara Tulaay Buso. Dongee jàng nañ fa lu limu lim bu yaatoo yaatoo yaatu ci xasida ak sindi di tamit jox ko ko, ndax kenn ku ne xam na ni xasida la goo xam Sëñ Tuubaa ko bindoon jox ko soxna Astawaalo ca Naawel ngir mu di ko ñaanal soxna Jaara Tulaay Buso. Am na ci jamono joo xam sax sëñ bi bi mu nekkee njaareem, xasida gi jëloon na ko jox ko ñenn ci ak njabootam bu jigéen, ni leen di leen ko jàngal seen maam, ndax moo taxoon ma bind ko. Kon mel na ni daal bisub tey bi, sëñ Alaaji, ni nga ko gisee rek, jàngkati xasida yi ne nii ci ginnaaw yendu nañ fi, jàng fi njàng mu am passeef. Li war a am ci bisub màggal yépp, màggal moom mooy bernde ci ruu, bernde ci yàpp yaram, muy bernde xewal yi ak bernde njàngum Alxuraan bi ak xasida yi, yooyu yëpp amee na ni mu ko mënee. Bis bii nag ki tax ñu def ko muy soxna Jaara, aw fanam guddut, ndax kenn ku ne xam ne ni soxna Jaara, soxna Astawaalo Mbàkke moo ko meññi ak ku ñuy wax sëñ Ahmadou Bousso, ñu naan ko ma Bousso Awa Mbaay, nga xam ni moo bàyyi ko woon Fuuta ñëw Jolof, suñ borom dénk ko soxna su mag su bàyyi ko ci Ahmadou Soxna Bousso moom maam Marab, muy soxna Astawaalo Mbàkke, mu am ci soxna Jaara ak sëñ Bousso bi Ahmad. Mu mel ni ñoom nag seenum liggéey moo màgg tey jii ba agsi fii. Mel na soxna Jaara ak dundam moo fi jiitu yoonu murit, waaye nag moo fondement yoonu murit moom soxna Jaara, ndax sëñ Tuubaa mi woote yoonu murit, bi mu koy woote fekk na soxna Jaara wuy ñu ne boromam ay at yu baree baree bari, waaye teewut liggéeyu yoonu murit boo nee Tuubaa rek Poroxaan nga ciy teg. Kon loolu mel na ni kon day mel ni soxna Jaara moom fekke woon na jamono ja nga xam ni ñi ngi koy woote màggalu Tuubaa, di ko woote lépp yoonu murit, ndax moom mooy fondement bi moom soxna Jaara Tulaay Buso. Kon nag mu mel ni daal li tax ñu daje fii daal tey, nga xam ni moom mooy baatu màggal. Màggal nag moom sëñ Tuubaa moo nu ko fi indil, ndax mawlud lañ daan wax, waaye màggal nag mooy fekkoon lu baax nga di ko yëkkat, ndax soxna Jaaratu Laay Buso, soxna Mariama Bousso la tudd, waaye nag dëkkaale gum dëkkaale ak boromam ci di jaamu boromam ak sellal te doon soxna su mat, moo tax ñu naan ko Jaaratu Laay. Jaaratu Laay nag boo demee ci xasida goo xam ni xaatimatu munaajaati bil xaati la ko lañ ko sëñ Tuubaa bind, muy mujjantalu mbindam, daf caa wax ni abdan la woo wa xadiman la woo wa xalil la woo wa jara la woo. Dëkkaale ak Yàlla nag kon mel na ni ci lu ñu xam, maanaam ki ko def dëgg mooy soxna Jaaratu Buso ak sëñ Tuubaa, ba tax ñu naan soxna Jaara. Kon nag tey moom histoire am, histoire bu rëy la ci Sénégal, kenn mënut a tudd ndam te jiitu la ci soxna Jaara. Ni ko gars yi di baaxoo waxee, ñu baree bari dañ naan mooy jenn jigéen ju am màggal gi, waaye boo waree àddina ba mu dajit, kenn koo xam ni di nga woote ak màggal soxna soo xam ni ay aw fanam boo ko doon seet 33 at la dund ci kaw suuf. Maanaam soxna soosé am dëkk boo dëkku boppam, am bisu boppam, am daaray alxuraani boppam, am këru boppam, am lépp, te loolu lépp ginnaawam la fa ñëw. Mel na loolu barkeelu ab liggéey la, sëñ Alaaji. Dafa mel ni am sàqum dugub, foo ko fekk àndaari dugub a ko fa yóbbu. Àndaar ji buñ ko yóbbu day tuuti, xale bu ndaw lañ ko yen, waaye buy des ci kër gi ay oto ak sareet ñoo koy yenu di ko indi ndax barkeel. Loolu nag moo dal soxna Jaara, sëñ Alaaji.
Mu mel ne sëñ Cheikh, tey jii mbégte am na.
Mbégte am na bu wér.
Ndax màggalu soxna Jaara, yaakaar naa 2 at ci ginnaaw ñu koy defe fii ànd koog soxna Jaara moom soxna May moom suñu Fallu. Yàlla dogal mu jiitu ji ñi. Ñu koy ñaanal suñu borom dolli koy leer te taas ñu ci barkeem. Tey bi ngeen fi dajaloo di màggal ak mbooloo mi ni fi nekkee, yéen yëg-yëg ngeen am ak ni ko soxna si sampe woon doog a dem?
Waaw, xam nga tawfeex mooy tey jii jamono ji nga xamee ni maanaam sëñ jawriñ Massar mais woo nañu di wax lu jëm ci mbirum boolee màggalu soxna Jaara defe ko fii Batavia. Dañ ci am mbégte ndax daaw jéeg soxna Jaara da ko fee woote moom soxna May Gas mu Alaaji Fall te fekk nu Sénégal. Bi mu nu fekkee Sénégal nag mu woo ñu laaj ñu ni ñu ah ñun de dëkk bi yëpp jigéen ñi dañoo dajaloo bëgg a woote bisu soxna Jaara ca Batavia. Waaw, loo leen ci xam? Ma ne ko xanaa añ ci mbégte rek.
Bu ko defee ne kon loolu suñ ko fekkee tey, bu dee ni bégoon nañ démb, kon tey lañ gën a bég ndax fekkee nañ ko, waaye fàttewuñ ko nag ci ñaan, ndax dañ ne ku sos lu baax ba àddina tukki, ku ko dundal rek, bu donte ne da ngaa jiitu, foo mën a nekk yiw wa di la fa fekk. Kon Yàlla na ko suñu borom yokkal aw yiw, defal ko tawféex te defal ko taalibe yëpp, ful koo ful ba àggale ko ci darajay maamam jooja di soxna Jaaratullaay Buso.
Mu mel ne Serigne Cheikh Mbengue Baye Fall Mayomba, muy jëf ju rafet yi ngeen jëf, muy fexe ba dajale màggal gii nii, mu seeni cee commencé. Am na ay yeneen nag, yeneen i xew-xew yi fi am, ngeen am yéene di ko dajale. Boobu ban yëg-yëg nga ci am, ndax am na xew-xew yu bari yu ñëw nag, lu ci mel ne Mayomba yëpp tey xew-xew la yoo xam ne ci dëkk bi lañ ko war a defee. Lan nga ciy wax?
Waaw, li ma ciy wax mooy sëñ Alaaji, li war a jiitu bu desee ginnaaw, loolu day nuru njuumte. Ànd moo war a jiitu. Kon bu ñàkk ànd jiitoo rek, xañ na dafay war a dandu. Kon sax ci ànd war a mën a am. Bokk na ci li nga xam ne nag moom moo jiitu li tey jëf ju rafet te mënatuñoo wax ñun te waxuñu ci, mooy liggéey bay ñu jëf ci daayira Kër Sëñ Tuubaa gee, daayira Glace. Ndax li tax ñu di ci wax mooy danaa faral di baamtu di ko baamuwaat, moo sut fanu doomu aadama, maanaam fanu doomu aadama. Sëñ Fall Bousso dafa maa waxoon ni ma liggéeyu Sëriñ Touba moo sut fanu doomu aadama, da nga ciy liggéey ba faatu, keneen judd ca di liggéey ba faatu te du tee liggéey bi sax fi. Sëñ Touba nee na liggéeyam bi ak jëfam ji dañuy dem ba ëllëg, bisam bi rek la ñuy fàttali ko yomal xiyam. Bu bisu foofa ay bis ak waxtoo ki kii amu fa, waaye bisu sëñ Touba bu ñëwee rek ñu xam ne tey la woon bisu sëñ Touba. Jëfi sëñ Touba ju ne nag noonu la mel.
Mu mel ne kat taalibe yi bëgg nañ ci yow lool, di la safoo fu ñu toll nag, ndax wax dëgg Yàlla jëmm ji rek bu ñu ko gisee ñun suñu xol day sedd.
Alhamdulilah.
Te ni ma ci mel, jàpp naa ne mbooleem tout tànk yi nekk ci réew mi noonu lañ mel ci yow, ndax Pastef gi, bëgg sëñ Tuubaa gi, bëgg Seex Ibra gi. Tey ban yëg-yëg nga am bi mbooloo mi yëpp dajee te nga bokk ni yaag sëñ Massar, ban yëg-yëg ngeen am ak lan ngeen di wax mbooloo mi nga xam ne si ñi ngi topp seen ginnaaw?
Waaw, mbégte mi mooy mbégte mi li ko def moom mooy sëñ Alaaji Bey, ku ragal sa ndono wala wóolu ko ndono rek, sa deewin dina ñaaw. Kuy dund ba dund ay at, boo wàññee say at mu mat 60 nga mën a def ci dëkk bi 30 at, kon war ngaa xam ni yow bu dee ni saxoon nga ci liggéeyal sëñ Tuubaa, mën ngaa xam ni nag war ngaa séentu nag ay ndono, nit ñu am taxawaay ñoo xam ni boo doon def benn ñu fas yéene def 10. Ñooñu nag bu fekkee xajoo nga leen sa xol, di nga mel ni boo leen gisee nag ñu ñëw taxaw taxaw nag ci fas yéene doxal lool, loolu di nga ci ànd ak mbégte boo xam ni ngërëmu sëñ Tuubaa rek lay àndal.
Jërëjëf.
Waaw.
Sëñ Cheikh Mbengue Baye Fall moom ngeen di àndaloon ci liggéey bi nii.
Jërëjëf.
Jëwriñ ñi daayira Touba Louis. Yàlla na ko Yàlla gën a dëgëral, gën koo taxawal ba li mu bëgg a liggéeyal sëñ Touba ak Cheikh Ibra mu eggale ko ni mu koy jot barke sëñ Touba. Kon bu ko defee rek ñu jàll ci jëwriñ Massar mi nga xam ne moo yor daayira Glace ak Bato fii nii. Jërëjëf sëñ Cheikh Mbengue.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Alaaji.
Kon bu ko defee rek ba tey ñu ngi ci màggal gi, jàkkaarloog suñu jëwriñ Serigne Massar gi muy jëwriñu daayira Glace, di ko ñaanal suñu borom taxawu ko, dimbale ko ba yan bi ko Serigne Touba yan mu defe ko nu kawee njortam barke Serigne Touba. Yàlla dogal tey jii ñu dikkoon fii ci daayira Bato Biya di Matlabul Fawzeyni, di fi defee màggalu Soxna Jaara Buso gi nga xam ci màggal yëpp jii mooy seen ndaje. Tey jii ban yëg-yëg nga am bi fi mbooloo mu dëkk bi yëpp dajee, tey sa loxo génn ci, ndax wax dëgg Yàlla sa yitte ak sa pas-pas lépp rek mooy mboolem Sëñ Tuubaa mi ànd. Kon bu la Sëñ Tuubaa jiitalee ci kanam, ban yëg-yëg nga am tey yaa sëñ Cheikh?
Jërëjëf sëñ Touba, jërëjëf sëñ Touba, jërëjëf sëñ Touba. Lii moom sant gu mag la goo xam ne kenn xamul fu mu yem. Moom nga xëy xëy benn bis rek woo mbooloo mi yëpp, àddina bi yëpp daje fi, daayira yëpp daje fi, moom vraiment te amul benn jafe-jafe, kontaan ci rek, sant ci bu baax a baax a baax. Vraiment moom lii moom nañu ñaan Yàlla rek mu jëm kanam. Moom nañ ko ñaan Yàlla baax a baax mu jëm kanam, ñu booloo nekk benn, lépp lu ñuy defati rek nanu àndandoo daf ko mu jeex. Loolu la sëñ Touba santaane. Sëñ Moutala mi fi ñëwoon nee na nañ nekk benn say, mais bu nu nekkee benn say nag moom kenn mënu dund ndam, waaye bu fekkee nag tasaaroo nanu moom lépp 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 a yàqu. Kon nag daal nanu Yàlla dimbale ngir Yàlla rek ñu booloo nekk benn, dara bañ a yàqatu ci dëkk bi, lépp lu ñuy def ñu dafa doo ko mu nekk benn. Kon nag lépp ku fi organisé muy waajal Mayomba beeg waajal Lambaréné nekk, yooyu yëpp mën nañ ko booloo daf ko nekk mu nekk benn. Mën nañ dem bay jëlee ay avion, ay bateau gi yëpp indi ko ci dëkk bi, dem fii ba ma Lambaréné, Mayomba, Libreville, wër dëkk bépp daf ko mu nekk benn journée. Kon nag nañ góorgóorlu rek booloo nekk benn, lépp benn la, lépp benn la, amul daayira Amadou Konté, amul Glace, amul kii, lépp daal nañ liggéeyal Sëñ Tuubaa rek. Projet buñ fi am daal dañu Yàlla dimbale mu taxaw. Jërëjëf.
Lan nga nuy wax ci daara ji nga xam ci ñu ngi koy liggéeyal Sëñ Tuubaa, muy kërug Sëñ Tuubaa nekk fee ci Glace, mu mel ne sëñ Cheikh Mbengue joxe na ci ay kàddu yu soññe yu baax a baax. Yow it yan kàddu nga ciy jox mbokki taalibe yi nga xam ñoo nekk ci réew?
Ah, daara ji daal moom fi mu ne daanaka man awma lu ma ci wax, parce que sama xol dafa sedd ba mu ëpp. Vraiment bi ci xale yi góorgóorloo taxaw ci daal ni daara ji daal vraiment dañ ko bëgg a taxawal.
Parce que liggéey bi toogoon na loo xam ne presque 5 ans ngi nii mënul fexe ba taxaw. Waaw, ñoom nag bu ñu amee seen xel ba xalaat ni lii daal dañ ciy jóg defar ko, vraiment moom di leen jàppale rek. Luñ ci mën a def daf ko ci, buñ ci mënee joxe seenu doole, joxe seen doole, buñ ci mënee joxe seenu xel, joxe seenu xel. Moom daal nañ ci jàpp, na ci ñëpp jàpp daal, na ci ñëpp jàpp, looy am na ko ci indi. Moom daal yal na leen Yàlla dimbali ba yëf yi jëm kanam, ba xam ne moo bañ a am benn jafe-jafe. Lii ñuy def tax ci liggéey daara ji la bokk, lépp daal ci daara ji la bokk. Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Massar, ñu ngi sant di la gërëm. Jërëjëf mbokk yi, kon noo ngi leen di sant di leen gërëm. Seen mbokk seenu ndongo Alxaaji Bey moo nekkoon ci caméra bi, doon leen toppal jataayub Soxna Jaara bi nga xam ne si moom lañ xëyee yendoo ko, doon ci liggéeyal Soxna Jaara Buso, muy màggal gi. Àndoon kook sunu jëwrin Serigne Massar Gueye, waaye ànd kook sunu jëwrin Serigne Cheikh Mbeng Baye Fall Mayomba. Wax dëgg Yàlla, bu ngeen déggee ñoom ñaar ñi ma jël ay kaddu yi nga xam ne si nii yëkkati neen ko, danañ xam ne wax dëgg Yàlla Serigne Touba day liggéeyal na Yàlla, waaye léegi Yàlla fay na ko. Waaye kenn ku ne war nga xam ne de liggéey bi nga xam ci Serigne Touba Mbacké liggéeyoon na ko fii ci Touba Libreville Gabon, daa jot sëkk mu sulli ko, te it daa mel ne mi ngi sulliku, ndax wax dëgg Yàlla nit ñi seen xol sedd na, seen xel dal na, seen yaakaar gën naa dëgër, ndax màggalu Soxna Jaara gii de dañ koo ànd taxawal ko di ci dox loo xam ne si nii wax dëgg Yàlla ba mu mel ni mu war a mel. Waaye ñi ngi sant bu baax, ginnaaw bi ñu santee Serigne Massar Gueye it, sant Serigne Cheikh Mbeng bu baax jëwrin, ñi ngi sant Serigne Baddo Sène, waaye Baye Jabaay moom it bàyyiwun ko, ndax wax dëgg Yàlla kenn ku ne xam na ne Serigne Touba rek moo ko ñor, liggéeyal Sëñ Touba rek moo ko ñor. Gis ngeen ko léegi ci biir image yi, soññe bu mat bi mu soññee. Waaye di sant bu baax Serigne Abdourahmane Mbacké, di ko ñaanal suñu borom gën koo dëgëral, gën koo taxaw, waaye di ñaanal Serigne Baraka moom it suñu borom yàggal ko te wéral ko, ak mbooleem ñi nga xam ci ay taalibe la nekk ci biir Gabon, bàyyiwun kenn. Waaye tout tànk yi moom, bu ñu tuddee Serigne Cheikh Mbeng, bu ñu tuddee Serigne Cheikh Seck, tudd sëñ Bëgg Saliou, waaye bu ñu ci tuddee sëñ Mandiaye rek dañuy mën a yóbbaale mbooleem ñi nga xam ne si nii ñi ngi woon ci liggéey bi. Baddo Sène nag moo fi nekkal Serigne Mountakha, ndax jàpp nañ ne moo jiite njabootu sëñ Mountakha gi nekk fii. Kon ñoom lañ àndaloon màggal gi ak Serigne Pape Sène ak mbooleem taalibe yi, kenn desul nekk ci màggalu sëñ Soxna Jaara gi, màggal ko niñ ko war a màggale. Kon noo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp tawfeex, waaye di sant bu baax kuréelu xasida gi nga xam ne si Yàlla dogal na nekkoon nañ fi di jàng fi xasida yu am solo. Waaye di sant bu baax a baax a baax jàngikat yi benn benn yi nga xam ci nekkoon fi, ku ci mel ne sëñ Moussa Dramé ak mbooleem ñi fi nekkoon doon jàng. Ñu ngi ñaan suñu borom defal nu tawfeex ba yeneen jataay ak 18 safar. Sant nañ ñëpp ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfeex. Ngeen jëf, Yàlla nañu Yàlla boole dimbale. Jërëjëf Sëñ Tuubaa.
Maam Jaara yaa jar siyaare diram.